Beneen principe bi mooy alwafaau bil ahdi wal mawasiq wa ixtiraamiha. Mel ni foofu mooy suñu problème bi gën a rëy. Li ñuy tënk ci suñu diggante mu doon ay loi, di woon ay règlement, ñu d'accord ci, mu leer, ñu ànd ci, tënku ci, bañ cee parparloo. Loolu mooy suñu problème bi gën a rëy. Dafa mel loolu mooy suñu jafe-jafe bi gën a rëy ci suñu réew, mooy loolu. Am ay texte de loi yu leer nañ, yoo xam ni bañ koy tëgg, dañoo koo tëgg pour nit ñëpp tënku ci, mu leer ci bopp ñëpp, kenn bañ cee def ay ndëgg sërëx, ay pièges yoo xam ni dañ ciy nax say morom, bu ëllëgee nga ni waxuma ko woon nii, nii laa ko déggee woon. Loolu dafa mooy suñu problème. Yaakaar naa keroog ku suivre gars yi dangay gis kii ñëw ni la constitution bi lii la wax, kii ñëw ni la loi bi lii la wax, kii ñëw ni la règlement intérieur bi nii la wax. Maanaam ñi nga xam ni dañoo ne ci biti, seenum njàng soriwul lool, dañ daal di gëm ku wax rek ñu gëm la. Pourtant ab texte la wax de. Man ña ko doon bind ñoo ko tey, ndax ku xam loi xam nga ni texte yooyu yëpp bokkuñu valeur. Xam nga ni ab constitution, loi constitutionnelle bokkul ak loi organique, bokkul ak ab règlement intérieur, bokkuñu valeur, bokkuñu dayo. Kon kenn ku ne ba ngay bind sa bos am na foo waroon dellu ba nga xam ni loo fay bind ca leeru wala mënta ànd ak lee nga xam ni waruñoo mën a ànd. Wala sax yow miy discuter xam nga ni lii ngay wax gam-gam leeg la këlee wax tolloowuñu poids. Waaye loolu lépp ñun ñoo ko bëgg jaxase xel yi, tafale, dara du leer. Loolu nag laa yaakaar ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy bind charte Madina, ko bindal mu leer nañ, texte yu leer, kenn amul xëcc jëm fii, amul xëcc jëm fële. Loolu laa yaakaar ni kenn ku ne war nañ cee jéem a dox ñun suñu réew yi, am texte yu leer yoo xam ne kenn du ko mën a interpréter jëmale fu nekk. Ab texte buy tënk ay nit dañuy fexe ba mu leer, te mën naa leer, te mën nañ koo leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn accord bu amoon ca jamono yi boobu lislam, boobu nekkul yonent, kenn yónneegu ko, boobu sax ndaw la, mu fekke ko ci benn nit. Lañ fa d'accord mooy xeex njubadi, xeex ndëggte, xeex néew doole ñeneen. Ba mu dikkee ba lislaam ñëw, mu ni fekk mus naa fekke benn accord boo xam ne wóor na ma ni ku ma ci woowaatoon tey jii may yonent nekk ci lislaam dinaa ci bokkat. Pour wane ni kon même sax ñàkk a nekk ci diine sax teewul nga bëgg nga xam njub, bëgg cee góorgóorlu boo bëggee lu jub. Beneen bi nga xam ne nag dëgg-dëgg war nañ koo bàyyi xel mooy al masuuliya al jamaa, li ñuy wax la responsabilité collective. Kenn ku ne su ñun war naa jàpp ni xeet wi nga nekk dafa war dem ca kanam, dëkk bi nga dëkk dafa war dem ca kanam, réew mi nga dëkk dafa war dem ca kanam. Lépp lu koy yóbbu ci kanam am nga ci responsabilité, lépp lu koy delloo ginnaaw am nga ci responsabilité. Boobu taxawaay nag loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj ba mu ñuy wax ca gaal ga, naan jàpp leen ni yéen ñii dangeen ne ci gaal, ñii ne ci kaw, ñii ne ci suuf. Waa suuf bu ñu bëggee ndox yéeg ci kaw ba yàgg, ah ñun daal loolu dañuy sonal, te sax dañuy lëyal waa kaw, nañ bënn gaal gi rek. Mu ni ñaaree am ngeen bàyyi leen ñu bënn gaal ga, gaal ga suux, ngeen ànd dee yéen ñëpp lu alko, wala ngeen jàpp ci seen loxo. Maanaam dafa mel ni responsabilité collective boobu moo ñu dese ñun ñëpp. Wax gaa yi ñi leen ñun de ñoo leen yebal ca parlement ba, waaye dañoo bëgg nag ngeen jox ñu ay modèles yu jaar yoon. Saagante moom yabaluñ fa kenn ca parlement ba nga nekk. Xotti këyit ak loi yu ñu tëral yabaluñ ca kenn. Ku ne mën ngaa wax sa xalaat ba mu leer, waaye li ñuy def moom jaaduwul. Na nit ñi jéem a def texte yu leer, jéem a wax wax ju leer, ñu jéem a ànd ci yoon woo xamante ni ñun ñëpp moo ñuy musal. Waaye yaakaar naa ne ni ñuy nekkee nii ci réew mi war nañoo xoolaat suñu bopp, jaaraguñu yoon. Yal na Yàlla woon dëgg ba ñu jaar ci yoon wi. Aqulu.
Qawli hada wa astaghfirullaha wa lakum.